Comme ni ko jàng tubaab yi di waxee, jàpp naa ne moom mënuñ ko ci àtte te xalaatuñ ko itam. Te boo dégloo fan yi ni seeni waxkat di waxee, maam ñi yebal seen télévision, seen plateau yi. Déggoo fenn fu ñu nangoo sax sori ci verdict beeg yooyu. Déggoo fenn fu ñu nangoo wax ci en matière de crime wala viol, waxatuñ ci. Léegi li ñuy gën a favoriser daal seen
Ñi ñuy yebal, ñoom ñooy yebal wala justice bi bokk?
Mais si Sénégal, xam nga ni mu demee. Si Sénégal, kan moo ko jiite? Macky Sall day seese di, xam nga ci loolu.
Waaw, moom kay mën nga ne mooy fal, mooy fal.
Ah kay, c'est ça. Xam nga loolu du xas si Sénégal, du xas leen de. Loolu mooy lu loi Waaw, du xas leen.
Non, loolu moom moo fi yàgg sax. Moo fi yàgg Avant Macky Sall.
loi teg. Voilà, du xas leen. Loolu mooy loi bi teg. Mooy président bi da cee am aw yoon bi ci doxal. Surtout rawatina dañuy wax procureur. Mu ne man sàkk naa ju procureur fi ne, xam nga lu mu jàpp fi ne. Nee na yow la fa toogal ak man. Moom loolu la wax. Loolu wax, xam nga. Te ñoom li muy wax moom, ñun Sénégalais yi, majeure partie bi ñun d'accord ci.
Déedéet.
D'accord ci. Ñu d'accord ci. Kon déjà ñun taxuñu faa toog. Surtout Sénégalais bi daal, pour nga xam ne ñoom doxuñ ci seeni kii, parce que yow benn at crime, benn dossier viol képp mel ni moom dong lañu violé, loolu jaaxal na. Lii koy daa arrangé politiciens yi. Ngir ne maanaam ki ñu ko bëgg a tuumaal ab politicien la boo xam ne problème la ci ñoom. Système bi bëgg a def lu ñuy wax, xaw ma réconciliation lañ koy wax, xaw ma bëgg a tabaxaat.
Réconciliation.
Waaw, xaw ma lañ koy wax, xaw ma.
Waaw, mën a jubawaat ci seen
jubawaat seen biir ñoom système bi. Seet ki ci bokkul ñu génne ko ci, muy Ousmane Sonko. C'est-à-dire ñoom dañoo gis ne soow mi daal weñ wee ci tàbbi te moo ci tàbbi te bokk ci, ñoo bëgg a sepp yi weñ wi teg nee.
Weñu mooy Ousmane Sonko.
Mooy Ousmane Sonko.
Moom lañ ko jàppee ñoom.
Mooy seen weñ. Te xam nga lu xew Sénégal, dama koy faral di wax, nag wi mooy réew mi. Comprendre nga? Politiciens yi nga xam ne ñooy système bi, moo xam PDS nga, moo xam APR nga, moo xam libéraux nga, moo xam socialiste nga, ñoom d'accord nañ ñu rey nag wi. Toj ko. Waaye kii dana yeel, kii dana man xalare ji laa jël, kii na man pooj bi laa jël. Léegi nag Sonko dafa ne leen nag wi du dee, dañ koy ratt jox ko, jël soow mi jox ko waa réew mi ñu naan ko. Loolu la wut ak ñoom. Ña dañ ne dañuy rey nag wi.
Ñee problème mu séddoo lañ am. Kii nag Moom ne liñ bëgg a séddoo da du dee sax bañ koy séddoo.
Problème mu séddoo lañ am. Da du dee bañ koy séddoo, dañ koy rat, dañ koy bàyyi mu rat, ñu nàmpal ci burtu yi. Moom loolu la leen wax. Ñeneen nag léegi ñun nañ dajaloo lijjanti keneen nag wi du dee ba pare. Moom bu ci génnee ñun ñu door rey suñu nag. Bu ñu amee problème mu séddoo, mën naa am ñu ko lijjanti. Waaw. Maanaam bu ñu ko séddoo maanaam ku yàpp yi moom ku suuriti di nga lekk. Waaye saa yi moom naanum soow lay woote. Te moom nag wi la ñi nag wi jur la bëgg ñu naan soow mi, muy doomi Sénégalais. Loolu rek mooy problème ak gars yi. Gars yi dañ ko ne kaay ci dialogue bi ñu waxtaanee bu ñu reyee nag wi, nu ñuy def ba lekk ko. Ak yow lan ngay am ci nar wi? Mu ne leen déedéet, nag wi bu mënee su ko rey te waree su ko rey. Xam nga Seydina Ousmane Ibn Affan dafa nommé woon gouverneur Omar ibn al-As ca Égypte. Nga ko fa nommé Égypte, mu ne fa waru sañuñu ko wax ab saxaaba la, mbir yi xaw a jafe daal tuuti. Xaw a metti daal ci nit ñi ak yu mel noonu ak yenn yi daal yu kenn mënta wax daal. Mu daal di koy folli. Xam ko follee, yóbbu fa Abi Musa al-Ashari, kooku ab kaw kaw la boo xam ni moom ab sufiyanke la rek, noonu laa ko mën a waxee. Xamul xaalis ak yooyu. Xam nga mi la di doxal mbiri ci yoon, gaa yi di ko jox asaka yi, nit ñi bëgg, liggéey bi dox, kon ne ko am jël la am di ko jox addiya, muy dajale bu daale bu baree mu yónnee Seydina Ousmane. Mu yónnee ko. Bés nag dafaa yónnee alal, Omar ibn al-As ñëw du nuyu Seydina Ousmane. Bi mu ko nuyusee, Seydina Ousmane di ko gunge, xaw koo gaaruwaale. Ne ko gàtt ya ëmboon ca Égypte ñoo jur soow mi. Mu ne ko kon de burtu dee nañ.
Mu ne kon de.
Kon de burtu dee nañ.
Mburtu ya dee nañ.
Ah, mu ne ko dañoo rat soow ma yót la ba bàyyiwuñ burtu yi ñu nàmp.
Ah, loolu de xekk ma loolu liñ nay.
Waaw, c'est-à-dire mooy jëmmi Abi Musa al-Ashari dafa jàpp ne dafa force nit ñi ngir nangu ci ñoom alal. Mu ne ko yow li mu ko bëgg, li ko kee di gaaruwaal mooy Seydina Ousmane da ko ni yow nekkee daan jox alal ju bëri, da nga ko daan lekk, doo ma ko indi. Loolu la ko bëgg a gaaruwaale. Kay itam di seetal boppam, di ko xamal na ko man dama daan bàyyi nit seen sago ñu joxe lañ mën, ma indil la ko nga xeeb ko. Kii nag daa force nit ñi. Moo tax mu ne ko gàtt yi ëmboon ci Égypte moo jur soow mii, muy alal ji mu koy joxañ. Mu ne ko kon de burtu dee nañ.
Burtu ya dee nañ.
Mu ne ko ah, mu ne ko burtu yee nampuñ, dañoo ret soow ma indil la ko, burtu yee laa defande.
Waaw, tey li fi nga xam ne fa la bëgg a mujjee muy caravane de la paix bi Ousmane Sonko lancé ba pare, mi ngi ci yoon bi. Ndaka nga gisee caravane boobu nga xam ne Ousmane Sonko lancé nga ko? Ndax jàpp nga ne benn jafe-jafe mënuñu ko indil ci yoon yi, comme buñ ko tegee ci nemmeeku tuur yi ni mu daan demee, nga xam ne dañuy da fu mu jëm ñu ko daan topp ak ay escadron, ay takk der yi, parfois ñu barricade, te gis nañ ko sax ba am na bakkan bu ñu wax ne rod na foofu ca Kolda.
Naka nga jàngatee mbirum caravane boobu?
Waaw, caravane ni ma ko jàngatee mooy Ousmane Sonko ak gars yi dañuy nappante. Waaw, loolu moom dama koy jàngat, nga xam ne jàngatin lay doon loo xam ne comme ni ma ko daan jàngatee rek. Largement bu nit ñi jàpp ne sax dama ci jox Macky Sall faveur, waaye dama leen di wax ni man ni ma ko gisee. Mooy moom Sonko gis na ne système bi yëpp dajaloo nañ fi ne amatuñ benn problème.
Waaw, ci seen biir.
Ci seen biir réerootuñ, ndax la leen di réerale mooy nañ sepp weñ bi ci soow mi sànni. Weñ woowu nag mooy ne soow mi kenn du ma ci génne.
Fi ne de ku ciy tiiree moom ci kaw sa waay ngay dóor moom. Ci kaw Sonko ngay dóor.
Ci kaw Sonko ngay dóor. Sonko fi ne wóor na ko ne la fi amoon bu amaatee, nañ ko defoon lañ koy defaat. Mooy atte Mame Mbaye Niang ba mu toogee ca hôpital bi ne man damaa feebar, ba mu neex ko mu génn ne am naa rendez-vous ginnaaw suba, gars yi atte ko daal di koy condamné sans problème, dara jiwut, loola lay daw. Moo tax mu jóg di def attaque, provocation lay def. Provocation bi mooy caravane de la paix. Caravane boo xam ne demande wut li ñuy wax, xam nga dañuy wax ne mbooloo foo ko war a dajale war ngaa def demande. Te xam nga ne ba muy ñëw ko daal dafa dajale mbooloo, dañ ne war nga ko yëgle avant 2 fan, n'est-ce pas?
It moo caravane la nag.
Maa ngi ñëw, caravane la.
Damay romb jàll.
Caravane la boo xam ne, waaw, xanaa loo xam ne xam nga du da ngay yëg, du da ngay dem ne may leen ma ma def ko. Danaa fi dajale mbooloo ginnaaw suba wala danaa fi jaar te mbooloo danaa fi dajale, léegi damaa bëgg ngeen indi ma ñu ko garder, ñu ma garder.
Dinaa fi dajale mbooloo, est-ce que dafay dajale mbooloo tamit?
Bu fa wuti mbooloo dajale na fa di wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga mos naa wax ay jamono ne Yàlla may na ma ne bu ma génnoon fii léegi tey fii fees dell, maanaam fi mu taxaw léegi mu fees dell. Mais tey loolu est-ce que mën nañ ko comparer ak loo xam ne da nga ko préparé.
Waaw, xam nga boo seetloo nit Boo seetloo nit kilifa sax bu faatoo, ma raj lañ loo nit ñi ne nar a raj loo képp day yóbbee état bi ñu jël ay takk der yóbbu fa ngir question de sécurité. Foofu laay waxee. Xam nga la question de sécurité boobu bii laa ne la. Bu yëglu woon ñu defal ko ko. Déedéet, maanaam waroon naa yëglu pour ñu defal, xam nga yëglu wut. Te mën naa yëglu te daana yëglu. Li tax yëglu wut mooy da leen di tappaas xeex. Te xam na ne bu xeexee, bu ñu xeexee physiquement mooy gagné. État bi it comprendre na sa waay mi xeex la bëgg. Xam na ne bu ñu xeexee it mooy gagné, ndax ñoom mosuñoo songoo te état reculé wut. Ndax bokk na ci rek mois de mars bu ñu songooyee ku deltu ginnaaw?
État.
Biñ ne mandat dama ne ku deltu ginnaaw? État. Bi ñu négocier fan yee ca gannaaw ma ne am naa rendez-vous ginnaaw suba nag, kan moo perte? Du Sonko moo perte? État bi loolu la comprendre fi ne. Fi ne nii boo gisee ñuy jéem a teg di barricade ak di ñàngal, li ñuy bañ mooy ñu ne waaw gars yi dañ ko bàyyi légèrement muy tambaambalu nu ko neexee. Moo tax ñuy jéem a gaaw, dañuy cokkaas rek daw daw arrière aat, cokkaasaat daw arrière.
Ñoom état bi.
Yooyu rek la ñuy def.
Wane ne am nañ doole daal.
Wane ne am nañ doole, waaw, yi mbëri yi def.
Wane ne ñu ngi def ay action.
Xaas dëpp xaas dañuy xaas. Waaye li sa waay bëgg moom, sa waay ñaanut Yàlla ñëw ba Dakar te jàppuñu ko. Loolu moom ñaanu ko Yàlla, julliwut gën julli gu muy ñaan Yàlla moom.
Ñëw ba Dakar te kenn
teg ko loxo. Loolu ñaanu ko Yàlla moom.
Kon daal dafa bëgg ñu jàpp ko.
Ku ko jàpp la bëgg fi ne. Te xam naa ne état bi it xam na loolu moom. Téye seen téeméer xel xalaatu di ko jàpp moom. Duñ ko def, man maa la wax lii. Duñ ko def.
Duñ ko jàpp.
Déedéet. Duñ ko jàpp, xalaatuñ ko. Parce que waaye li mu bëgg mooy ñu jàpp ko, coow li tàbbi géej. Nga xam ne balaa ñoo egg ci dialogue bi la 30, réew mi dem kawte, ñu ne ci leneen lu dul ab dialogue moom, ne ci leneen lu dul ay verdict moom. Foofu ne foofu loolu lay cherché fi ne. État bi it ñoom comprendre nañ loolu, moo tax dañuy xaas, dañuy arrière.
Pourtant ay manifestation ñi ngi am ci yoon bi de, maanaam fi muy dugg yëpp.
Ah, léegi te daanaka état bi boo gisee yiñ ci war a def comme ay moyens defuñu ko. Yiñ ci war a def Yiñ ci war a def comme contrecarré leen.
Bakkan bu rot tamit. Ay lacrymogène, ay bakkan bu rot.
Waaw, xam nga Lacrymogène tey ci misaal.
lañ daan gis.
Bu équipe bii ci koñ bi ak équipe bee daje woon fii bëgg a defante, xaw lacrymogène tàkk. Ngir disperser la, ngir disperser foule bi.
Waaw.
Xam nga Ah ah.
bakkan bu rot na. Bakkan
bu rot. Bakkan bu rot bi moom jotuguma ci liñ ne moom moo tax bakkan yi rot. Xaw ma ne lii mooy li tax mu dee. Comprendre nga?
Waaw.
Waaye ñoom daal wóor na ma ne liy tax ñu maintenir la situation ba ne caravane du fi amee moom, defaguñ ko. Li tax defuñu ko mooy dañ koo ñemewut. Tey buñ ko defee duñ ko réussir. Te sa waay day jaar seen kaw jàll. Te xam nañ ko bu baax. Fi ne nii xam nga ni ñu koy def. La Xaadima Jaxate Kala waxoon Lat Joor ci Sëñ Tuubaa rek. Xam nga Lat Joor bi mu nekkee ci tundu Kajoor bi yilif ko, Sëñ Tuubaa ne ci biiram. Xam nga saa kon moo ko war di gouverner. Mu am problème ak Sëñ Tuubaa. Amee problème mu di ko convoqué, di ko wool, Sëñ Tuubaa nangu la dem. Man léegi day xeex ak moom. Xaadima Jaxate Kala nag waa man de bu doon mën a doo xeex ak moom, ndax boo xeex ak moom, moom ab sëriñ képp la, bu la gañee dana am ndam. Tey boo ko gañee dañ la yedd na ci buur boo xam ne dara du yitteem lu dul xeex ak sëriñ yu jàngale Alxuraan.
Mu ne ko yow nga ñaay li saw xas la, perte bi saw xas la. Lat Joor ne dënd mu ne ko waaw, man daal li ma gis mooy léeg-léeg nga gis baykat boo xam ne day am ab janj ci biir toolam. Fi ne janj ba du ko mën a rijj ba mu ñoral ko dara, ba mu ñoral ko dara. Te bu ko fa déggee du ko tee góob. Kon daal nañ ko def ni janj bi ci tund bi rek, nañ koy romb nii di ko wër rek.
Di ko wërloo. Di lijjanti seen i mbir feneen te ba ko
Lijjanti te ba ko fi. Ousmane Sonko foofu la gaa yi toll.
Léegi
Gaa yi ne ab janj la ci seen tool bi fi ne. Nii lañ koy dégg rek, ñoom fi ne nii xalaa duñ ko bay daal, xalaa duñ ko sax. Léegi nag patriote yi, li Sonko waxoon dinañ ci bàyyi xel. Muy mbirum Sonko, li muy waxee ak li muy wax. Ku ko ci toppandoo da nga dem prison, te moom du dem prison ndax moom am na sécurité. Moom du dem prison. Moom yi muy wax nii, xam nga ne man ku ko fi wax, ah, da ngay dem prison. Ko wax da ngay dem prison. Am na ñu waxu sax lu ko jege te dinañ prison. Moo tax ci waxee nam bu leen ko ci toppandoo. Ndax am na lu ko may man ko wax. Ci misaal ki sant, ci misaal Macky Sall muy sant Sall. Ak ki sant bu mu ko mën a kale. Man na ko kale nu mu ko neexate, boo ko yóbboo ci article 80 du marché. Du marché parce que lu aada la ci réew mi. Xam nga ma la wax. Maa ma sa dégg Fallou Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm, di kale Ablaye Wade, ki ñuy wax Fallou Sène. Bi ne dunya daal na ko man du ma ci dugg ndax yow doo, ndax yow am na loolu ko may te man mayuma ko. Xam nga la.
Waaw.
Voilà, ndax yow Cissé nga sant, ma sant Wade, man nga ko kale, man nag Sène laa sant. Su ma ko waxee man article 80 naa dal sama ko te yow article 80 mënu laa gàllankoor ci saw kàlla. Xam nga la. Aussi laa ñëm sos noonu rek la demee mbir yi moom noonu rek.
Tey mi ngi ci yoon bi di ñëw, yaa ngi ne provocation la nekk, mais mi ngi ci yoon bi di ñëw. Suur bi mu nga xam ne moom ci la déclaration, ci la déclaré woon caravane de la paix bi, wax ne dafay ñëw Dakar. Ñu gis koñam bi mu dëkk ci Dakar, ñu commencé di indi ay barrières rek yooyu. Jàppoo ne tamit loolu ngay wax naan mënta am, bu ñëwee ba egsi ci Dakar fi nga xam ne mooy capitale bi, mbir yi du changé.
État bi daal bu ñu ne ko nipp tee. Nañ laa def la ñuy def, këram lañ ko jame.
Këram.
Këram képp lañ ko
Comme niñ ko defoon ci tribunal, yoonu tribunal.
Waaw, dañ koy yenu rek yóbbu këram. Sonko moom, xam nga yow koo xam ne kaay wuy ji képp. Dégg nga, ba bu sa procès amee nga ne da ngay wuy ji, da ngay wuy ji képp. Tey gi nga Sonko li mu defee Casamance, état bi nañu wut seen spécialiste suñu xalaat ci de.
Comme niñ ko barricadé noonu.
Waaw, nañ ci xalaat. Booy Casamance la ñuy def. Aw jàng la de.
Ci naka?
La ma leen waxoon ne yonent bi dana bu leen jàngal seen doom aw fen. Fi ne nii waa Dakar. Booy seen xel day dem ci kenn duñu ko yàq. Na waa Casamance def ba génn ci mën nañ ko def. Moo tax mbiri état na ko apaisé, bu koy wax di ko waxaat. État na apaisé situation yi mooy. Macky Sall na xam ne mënut a nekk candidat, mu génn ci mbiri. Man de maa ngi gën ci Yàlla ak yonent bi ne. Ne ay mbooloo yu dul jeex day nañ de, alal yu dul jeex yàqu na, waaye Sonko bu jëloon président, bëgg fitnaal Macky Sall, dana bari ñu ànd ak moom ñoo xam ne duñ ci d'accord.
Waaw, ci d'accord fi final gi.
Waaw, dana bari ñoom duñ ci d'accord, te duñ ci d'accord jooju, bu ñooñu bu ñu taxawee affiché wu, Sonko dana teggi tànkam. Wala bu teggiwul tànkam dana ko yàqal lu bari. Wala Macky Sall problème boobu bu mu ko am. Déedéet. Bu am problème boobu.
Ñi wax naa mënatut a génn par la grande porte fi mu toll nii.
Weesuwut.
Parce que fi mu xas a jaar ak askan Waaw.
Ah kay, weesuwut nga sëñ Fallou. Ñun situation yi ñu dëgmal nii, ah, am liñ bëgg te duñu xeex ak am liñ bëgg xeex, lan moo ci gën? Am liñ bëgg te duñu xeex moo gën.
Moo gën, waaw.
Di dox a dox a dox ba jël nguur gi démocratiquement. Développé suñum réew démocratiquement. Ay milliers de personnes te duñu dee. Ay milliers de personnes kii wuñu, laago wuñu, amuñ benn handicap. Lan moo gën? Parce que war xam dañuy wax ne maam guerre xeex. Wala benn dañuy wax ne ñoom yoo ñaari voie bu ñu fi nekk, yoon boo ci jaaree jaar ci forcing am li nga bëgg. Waaye yoon boo ci jaaree itam moralement am li nga bëgg, dañ ne boo bàyyee moralement jaar ci forcing amuloo xikma. Parce que moral da nga dem ba am li nga bëgg te coow du jib. Forcing nag boo amee li nga bëgg itam coow jib na. Moo tax man tey moom bu retiré woon ci mbir yi. Delluwaat ca lam nekkoon, mooy ni ko ñu bari di woo nag. Te ñu ko ciy woo déglu ci kenn, waaye damay ragal bis bu leen ci bëggee déglu, déglu weesu. Mooy état bi na xam ne 8 mois moo ko ci dese. Bu neexee moo ko ci dese, bu naqaree moo ko ci dese. Par force dootuñu jiite. Ilaa yawmal xiyaama dootuñu jiite. Jiite nañu ci sansam, jeex na ci suñu diggante ak moom. Yawmal xiyaama dootuñu jiite. Waaw. Te fa ñu yéene mu ñuy tànnal ku ñuy jiite, nañu bàyyi, ñun ñoo ko tànnoon. Ñu tànn keneen ko ñu doon, ñu baax ñu teg ko fi. Tey wallaahi rabbil kaaba, ku naa fekkut xam nga ne Sonko moom la nit ñi taamu. Ku naa fekkut laa wax de. Xam nga ne moom la nit ñi taamu. Léegi nag ku nit ñi taamu cim réew, nan ngay doxee ne du bokk ci élection, nan ngay taxawee di ko xaañ mu droit de circuler cim réew? Parfois nit day ne ci réew du fa tekki dara, waaye bu nit ñi xasee ba na ko Yàlla ak yow far force, da nga ko war a jàppee ku ko nit ñi jàppe. Mooy moom Sonko. Na ko Macky Sall boole ci yëf yi tax na ci la bokk.
Waaw. Buñ doon séddoo réew mi, bu amul 60 itam, bu amul dana am 60 de, lu mu néew na dana ko am.
Te Macky Sall ko ci war a boole.
Déedéet, par exemple mooy nit ñi, xam nga ñoo ko ci boole. Macky Sall gëm ne bokk na ci, moo ci des. Gëm ne bokk na ci, xam nga xam na ne bokk na ci. Gëm na ne bokk na ci, waaye nangu ne bokk na ci moo ci des. Mooy na bàyyi yim koy teg ak yim koy def. Waaw.
Marche
Gis nga réew mi. Dafa toog naan waaw, politiciens yëpp a yem ak loolu, waxi naa fekk dongu la. Politiciens yëpp a yem, waxi naa fekk la. Politiciens yi yem, gis nga leen ña nga ci seenub dialogue. Politiciens yi yemut, ñu ngi toog daxaar Sénégalais yi dimbali leen bañ mën a jot seen bopp ci seenum réew. Waaw, te ñun Sénégalais yi war nañoo sant Ousmane Sonko. Mooy démocratie fi ne ñu ngi koy am de, Macky Sall. Yërëm mu ñu, waaye fi ne ragal nañ te ginnaaw Yàlla jëmmam a tax mu ragal ñu. Am na yu ñu daan teg.
Jëmmi Ousmane Sonko.
Ah waaw, jëmm Ousmane Sonko tax. Keroog ba mu jàppee Ousmane Sonko ne yóbbu ci prison, mu mënu ci dara. Keroog la Macky Sall gëj a tëj suñuy jàkk. Keroog la gëj a tëj suñuy marché. Keroog itam la ñu gëj a teg état d'urgence.
Ah, Covid baa jeex na, Covid bi ñu doon.
Covid ba tey ci ngoon jeexut. Covid jeexut ba tey ci ngoon.
Ah, mais ni mu meloon tamit.
Ah, na meloon ñett ñu trois cas lañ amoon. Def état d'urgence, mu ne l'heure est grave. Keroog ba mu ñuy tëjji àgg nañ ci lu par bis donc dañuy am lépp trois cas. Kon nga xam ne loolu nekkul lu sérieux.
Mais loolu Sénégalais yi xeexaluñ ko woon seen bopp en dehors de Sonko.
Sénégalais yi ñoo ko xeex, waaye Sénégalais ñoo ko xeex, xam nga nu ñu ko xeex. Mooy keroog suur bi nga xamee ne jàpp nañ Sonko, état d'urgence ba 20 heures dañ ko daan respecté. Keroog nit ñi dañoo brûlé ba 22 heures ba 23 heures. Te xeex ak alkaati yi. Ñoo xam ne fi état d'urgence amatu fi. Confinement amatul. Parce que confinement yi da nga daan joxe heure ba nit ñaa ngi génn di jaamaarloog yow, fàtte nañ sax ne da nga leen a tëjoon. Nga gaaw génn sa ministre ne date sàngam ci lañ koy dindi. Dañoo waroon di ñu tëj, dañu tëj, dañu tëj ba ñu loof. Imposé ñu ay loi, xëcc ci troisième mandat, toog def nekk ci la leen neex.
Kon te li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko
Moo tax dama koy wax di ko waxaat. Dama Yàlla dama ko ñëpp jéggal. Man de jàpp naa ne Ousmane Sonko jamono bii nu toll, nit jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu gën gi muy jaamu Yàlla. Waaw, man loolu mooy li ma gëm. Mooy ne ci biiru xeet yow lépp jàppante la, nga bàyyi lépp, gis na xeet yu sonn nañ, nga taxaw temm ngir lu leen ci génne. Man jàpp naa ne jaamu Yàlla kaywut ak jaamu Yàlla gii muy jaamu Yàlla. Mooy nit ñi fitna ji ñu nekk di ko dunde, fitna yi diine. Ñu koy dund. Fitna yi diine mooy tëj suñuy jàkk te joxuñu benn argument. Suñ kilifay diine yi, ndeysaan, mu metti ci ñoom lool. Waaw, am nay jamono yëf yi doyoon na waar. Doyoon na waar lool. Te kilifay diine dañu am niveau yu ñu àgg yoo xam ne man micro bii ma yor di wax lii may wax, ñoom duñ ko mën.